Aouzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, tawakkaltu alallahi. Mbokk yi, salaamaaleykum. Amaat mbégte ak contentement teew fii ci Xéewal TV. Tey nag seen émission spéciale Cheikh Béthio Thioune. Tey nag dañoo fas yéene waxtaanee jëmm jooju nga xamante ni que nii mooy Cheikh Béthio Thioune. Ba tax na tey di vendredi 17 avril 2020, di date bu historique. Boo nee 1946 ba 2020, date la. Weetu ma nag benn yoon, damaa toog ak Soxna Mati, ñu fas yéenee jàkkaarloo waxtaan ci jëmm ju tedd jooju. Soxna Mati, ma lay bàyyi nga nuyoog waa àddina.
Maa ngi nuyu àdduna wërngër këpp, di ci jiital suñu kilifa kër gi di Serigne Bass Bamba Xéewal. Tey nag ñu ngi fii en direct ci seen chaîne Xéewal TV.
Waaw, Xéewal TV tey dafa nekk en direct parce que ki tax ñu doon ñu nekk en direct kenn la, muy ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou. Borom kër gi da koo bëggal boppam. Waaye dañuy laal tuuti ci jëmm ji nga xam ne mooy Cheikh Béthio Thioune.
Mu nekk koo xamee ni kenn du ko fàtteeti ci monde bi.
Ndeysaan.
Koo xamee ni dafa liggéeyal Serigne Saliou ba mu toll fii. Ba muy doon tun tànk si la tasante woon nag Serigne Saliou, foofu nag la ko biris ba duggee nag.
Jëla lépp xewee. 1946, am ci ñenn ñoo xamante ni suñuy wayjur sax fekkul leen ñu judd. Waaye date bi dafa historique ba tax na ku ci nekk ci ñun ñi am nga loo jot a maîtriser ci histoire boobu. Mbir mi di dem ba 2020. De ce fait que ci loolu noonu muy demee, ñun am na luñ ciy jàng. Jëmm jooju naka la woon digganteem ak Serigne Saliou? Ndem mënuñu cee wax lu baree bari, mais am na loo xamante ni que ni mën nañ koo baaxee ñi nga xam ne ñoo bëgg waa Xéewal TV.
Serigne Saliou mooy nekk nit koo xamee ni defar Cheikh Béthio.
Macha Allah.
Defar ko ba nga xamee ni ku ko gis tey jii bëgg ko. Mu nekk jëmm joo xamee ni kéemtaan la daal. Koo xamee ni buñ koy wax fii ba suba sax duñ ci pare, parce que Serigne Saliou moom nee naa la moom mooy defaraate. Moom moo ne woon jox leen ma ndaw ñi. Mais defar na ñëpp, moo taxit defar na Cheikh Béthio ba Cheikh Béthio tey jii nii bu ñuy wax ci yoonu murit bi.
Ndaanaan la ci.
Ndaanaan la ci.
La waykat ba waxoon ni ko kullu fadrin ndaanaan duma ko weddi. Ba tax na ndaanaanam jooju mu doon, yërmande gi nekkoon ci moom, mbaax gi nekkoon ci moom, tabe gi nekkoon ci moom, tey daa feeñ fii nga xamante ni que nii mooy ci njabootam.
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax Serigne Béthio moom ko gën a tàlli moom amul.
Macha Allah.
Mu nekkoon nit koo xamee ni bëgg ay njabootam. Bëgg tamit xale yi, bëgg mag ñi, bëgg ñépp.
Ndeysaan.
Moom ni mu bëggee njabootam. Man daf maa yéeme sax.
Njaboot googu ngay wax da duma ci génn, waaye dama naan la lépp lu mu amoon jël na ko jox ko jëmm ji nga xamante ni que ni mooy Serigne Saliou Mbacké. Ba ci fii nii ci Thiès am na fi benn dëkkuwaay boo xamante ni que ni génne woon na sax ay njabootam dugal fa jëmm ju tedd ji nga xam ni am na fu mu ko tegoon. Jëloon na léppam jox ko, waaye kookit am na lu mu ko fayee tey.
Waaw, kon mooy mel nii rek teraanga. Fayee na ko nit koo xamee ni kenn du ko laam-laameeti ci àdduna.
Ndeysaan.
Parce que Cheikh Béthio nekk na jëmm joo xamee ni boo ko xoolee sax, man damaa yéem. Parce que Cheikh Béthio lu mu am da koy jox Serigne Saliou. Bu daan ziar Serigne Saliou lépp la daan joxe.
Waaye Mati, da yenn saa yi dañ daan wax naan cantaaku ni fecc lan fi nekkee, way def lu leen neex, jigéen ñi duñu muuru, duñu lii. Te moo ne bi jëmm ju tedd jooju nekkee ci fi nga xamante ni que ni mooy sunu àddina su suufee si, dañ ko daan def ci kanamam, mu ànd ci mbégte loolu bañ daan ne wax ni Serigne Saliou Mbacké soo gisee ay bëñam mel na ni jàkkaarloo naag jëmm jii di Cheikh Béthio Thioune.
Waaw, loolu moom nit ñi ñoo ko daan aayal, mais Serigne Saliou bu nekkoon lu aay la, kon da koy tere Cheikh Béthio.
Ndeysaan.
Parce que tëgg meeg fecc mi Serigne Saliou la neex.
Ndeysaan.
Parce que bu mosaan a gis sax Cheikh Béthio du dukkat, Day muñ sax.
Xol bi day sedd.
Day ree, mbégte boobu noonu ci Serigne Saliou doo xam sax lan la. Mu nekk jëmm joo xamee ni jëmm joo kenn mënul wax ci moom lépp daal.
Ko natable.
Waaw, parce que moom li mu def ci Cheikh Béthio dafa rëy, moo tax Cheikh Béthio lu mu amaan jox na ko Serigne Saliou.
Delloo na ko lépp.
Delloo na ko lépp. Ba ci fi nga doon wax sànq rek, mu ne kër gi nekkoon Thiès, foofu dafa doon woorsee, Serigne Saliou dafa doon woorsee. Mais daa génne ay njabootam dem luyeel leen.
Ndeysaan.
May kër gi Cheikh kii Sëñ Saliou. Mu doon loo xamee ni kenn du ko laam-laamee, bëgg Serigne Saliou moom. Moom mooy dëgg-dëgg Serigne Saliou, Cheikh Béthio.
Bëgg ba bëgg jeex. Kii di nga xamante ni que ni mooy Cheikh Béthio Thioune da koo defal jëmm ji nga xamante ni mën naa ni mooy Serigne Saliou Mbacké, da koo bëgg ba nga xamante ni que ni mënta wax ci moom. Mat yi ñu dem benn taxaw seetlu. Sëñ bi daal di wane ginnaaw. 17 avril doon loo xamante ni que ni mën naa ni bu fekkul woon mbas mi am sunum réew, am na ci jëmm joo xamante ni tey bu fëggaatee ñëpp dañ naan dañuy da loxo dina dar gémmiñ daal.
Waaw, loolu moom dëgg la. Daaw jëmm ju tedd ji dafa xawoon a tawat, nekk Bordeaux.
Ndeysaan.
Mais dañu woon soxna si tedd si muy soxna Aïda.
Jël lépp teg ci loxoom.
Waaw, jël lépp teg ci loxoom. Mu daaw mu defoon benn 17 avril boo xamee ni macha Allah, Sénégal yi ñépp teg ci seen bët.
Ndeysaan.
Nee naa la lii moom cat la rek.
Macha Allah.
Ndax ren moom mënoon nañoo gis loo xamee ni, loo xamee ni kenn dootu ko werante ci jëmm ju tedd ji mu nekk nag, jëmm joo xamee ni Serigne Béthio moo ko fi teg.
Da koo defaral boppam.
Waaw, mu defaral ko boppam, préparé ko. Ba nga xamee ni bu defee sax ñu ne Cheikh Béthio def. Parce que soxna Aïda moo nekk nit koo xamee ni nit ku dëggu la ci Cheikh Béthio. Liggéeyal ko nag ba am lii mu am.
Te boo seetloo Mati, bañu ci dara. Yëf yi daf koo jël, jëlee ko li nga xamante ni que ni mooy dënn. Soxna Aïda ak ci biiri njabootam, dama naan boo seetloo soxna Aïda, soxna Adja, soxna Batoor, doonuñu ay wujju. Ñett ñooñu, ñetti doomu penn naari, mën na ni sax jiitu na lu bu ñu gisoon lu gën a foor nday ak baay, dañ naan ñett ñi ñoo ko bokk.
Waaw, li ma gën a yéeme ci ñett ñooñu, waa Sénégal bu ñu waxati sax ay wujju lañ.
Doonuñu ko.
Parce que wujj moom du may moroom wujjam àddiya di ko jox ay oto boo xamee ni kenn dawalu gu ko. Ñooñ dañoo nekk sëñ Serigne Béthio moom moo leen préparé ñoom ñett ñëpp.
Ñu dooni taalibe.
Ñu dooni taalibe. Laataa sax ñuy jiital soxna yi, taalibe yi lañuy jiital.
Ndeysaan.
Ndax ñoom dañoo nekk jëmm joo xam ne ci ndigal rek la ñuy wéyee.
Macha Allah.
Ba cheikh bi nag dëddoo àdduna, ñoom ñu nekk benn.
Ndeysaan.
Benn boobu nag jaaxal waa àdduna. Lu waral loolu? Jëmm ju tedd jee ko def.
Moo leen defaral boppam. Te boo seetloo ñoom ñett, dama naan Cheikh Soxna Aïda Diallo, ñett ñi mu nekkal, ku ci nekk dalaa jàppee ni nga xamante ni que ni moom mooy jëmmam. Xam nga nit ki boo ko jàppee ni ko yow sama jëmm laa la def, yaakaar naa ku jor sa jëmm lu baax rek nga ciy bëgg, loo xamante ni que ni lu la jëmale kanam rek nga ciy bëgg. Ba tax na ànd bi ñu ànd, ñu ci bari am na ñu ciy xalaatee neneen, naan du yàgg. Foo gis am na ñoo xam ne yàq moo leen tax a taxaw, ñu naan du yàgg, ñi naan du dem fenn. Waaye mën naa ni ba ñu taxawee suude yëf yi, mbir mi ba léegi dafa mel ni daa gën a dëgër.
Ah, gën naa dëgër parce que ñoom dañ leen a préparé avant lii di ñëw. Mu nekk ñett soxna yoo xamee ni man duma ci gis loo xamee ni lu may metti la.
Ay référence lañ.
Waaw, parce que Cheikh Béthio laataa muy dëgg dëddu, moom def préparé ne woon ne ñoom ñett ñi ñooy ànd ba faaw.
Ndeysaan.
Ku leen nar a féeye la.
Mati, xanaa loolu nag ci Zahir la ko préparé.
Ah, Cheikh Béthio, jëmm ji yow kan mooy jël sa wujj du ko sukkal ci jamono ji?
Amul.
Ah, moo tax ñu ne Cheikh Béthio kenn taal la.
Ndeysaan.
Serigne Saliou moo ko taal lépp nag, Serigne Saliou la.
Ndeysaan.
Serigne Saliou moo ko defar ba mu mën a defar ay njabootam ak i soxnaam.
Mu defar ay soxnaam ñu nekk ñett, mën nañ ni sax jamono jii ñetti doomi Penda Naar yi suñum réew ay référence lañ fi, parce que boo nee wujju, boo koy wax sax sa ñaari tuñ duñu dajee, sa xel day dem ci na la su na la soode, sa xel dem ci ma ngi lay sëriñtu, sa xel dem ci leneen ak leneen. Nga jël boîte or buy jar yenn say 20 millions, jël ay jëf yoo xamante ni que nii boo koy jox da ngay ànd ak mbégte, booy jàkkaarloog sa wujju da ngay ànd ak mbégte, booy jàkkaarloog sa nit ki nga xamante ni que nii moom nga ko koy jox, mbég gi ngay mbég yow sax danga naan lii est-ce que réellement leneen raxu ci lu nekk la ñuy wax daal. Man mbir mi dafa ma xaw a jaaxal.
Man li ma gën a marqué sax ci ñoom mooy buñ gisee soxna si sedd bi daal di toog, soxna Bëtër ak soxna Adja.
Macha Allah.
Bala ñoo ñëw di wax ak moom, addiya lañ koy njëkk a jox.
Ndeysaan.
Kan mooy gis sa wujju di ko jox addiya?
Di ko feccal.
Waaw, di ko feccal.
Di ko wax wax ju neex.
Waaw kay, di ko jox oto yoo xamee ni macha Allah. Ñoom daal Serigne Béthio moo leen defar. Te defar gi moom macha Allah, man dama cee bég parce que ku nekk ñu ngi naan du yàgg. Lu tax ba du yàgg? Serigne Saliou dina def loo xamee ni du daj. Ah.
Boo seetloo lii Serigne Saliou def jëmm ji nga xamante ni que ni moom mooy Soxna Aïda Diallo, mën naa ne sax Serigne Saliou moom mooy Cheikh Béthio, nan ko wax te dee Cheikh Béthio moom mooy dëggi-dëggi Aïda Diallo moo fi nekk, li fi nekk moom la ñuy wax, parce que ragal tamit du jëm guy. Fii nga toll nii, Xéwal TV nekk en direct, ñu fas yéenee waxtaanee jëmm ju tedd ji di Soxna Aïda Diallo ak Cheikh Béthio Thioune, seen jaar-jaar. Yëf yi doon loo xamante ni que ni loo fekk wër-wëru garab la, boo fekkewul commencement ba mënoo xam fan la yëf yi di teeree daal. Ba tax na jëmm ji di Soxna Aïda Diallo, du ma tayal di waxtaan ci ay mbiram. Daa doon koo xamante ni que ni jigéen la joo xamante ni que ni référence la fii ci suñum réew. Damay toog à chaque fois ma koy wax. Boo seetloo Mati, jëmm ji tey fii mu toll nii, ñi koy xeex bari nañ bari waay goo xamante ni que ni kenn xamul lu mu doon, waaye fa mu tegoon tànkam, fit wa mu yoroon ba léegi dara jógeegu ci.
Waaw, mu nekk jëmm joo xam ne jëmm ju tedd la, jëmm joo xamee ni Cheikh Béthio rek moo ko ñor. Koo xamee ni dafa tarbiwu Cheikh Béthio ba mu am lii mu am. Parce que nee naa la bu tarbiwul woon kon du am lii. Parce que Cheikh Béthio Defal na ko loo xamee ni tey jii ni ku ko gis ne soxna Aïda mu Cheikh Béthio.
Ndeysaan.
Mu nekk jëmm joo xamee ni du ma tàyyi di ko wax. Koo xamee ni dañ kaa defar, préparé ko. Lii Serigne Bass di wax rek, oto bi nekk ci kanam la ñuy corné, mais bi nekk ci ginnaaw kenn du ko corné. Mu nekk jëmm joo xamee ni daal ñun suñu biir référence la. Parce que man damay jël ci moom ay exemple.
Ndeysaan.
Koo xamee moom këram. Mu defoon ko koo xamee ni moom moo gën a tedd ci àdduna bi. Di ko tarbiw, di ko liggéeyal. Laataa muy nekk soxnaam, taalibeem la woon.
Ndeysaan.
Te da ko doon tarbiw, da daan lay këram.
Ndeysaan.
Te loolu est-ce que bu nekkul woon taalibe dëgg dëgg dëgg, kon du mën a agsi fii. Mu nekk jëmm joo xamee nañ ko ñaanal Yàlla. Nee naa 17 avril bi lii cat la rek. Waaye bu nekkul woon cat nga gis loo xamee ni.
Fee ca Madinatu Salaam dinañ ni est-ce que lii réellement fii nii ci suñu réew taalibe yi Cheikh Béthio Thioune yi toppee nañ ni Aïda Diallo? Parce que tamit nañ waxante dëgg. Boo seetloo ci internet bi, biñ ñee 17 avril des na ay jours, ñoom ci seen xel ñi ngi naan lii nii niñ ko daan defee noonu lañ koy defee. Mais fi ñu toll nii crise sanitaire dafa am, dëkk yépp yëg ko, suñu réew yëg ko. Waaye tey dama dajee quelques ñoo xamante ni que ni ay cantaakun la, ñu ni ma soxna si teggiwun benn yoon suñu tànk. Mbégal ga Cheikh Béthio daan bégal ay wëy ay njabootam, tey dinañ ko bégal suñuy njaboot. Tey ci suñuy kër lañ koy defee, dinañ continuer di wàcc ay kaamil, dinañ continuer di durus. Parce que tamit ku nekk yaa ngi maa ngeeg sa contact. Ñu wootante wàcce suñu kër yi kaamil, durus ay xasida. Cheikh Béthio noonu la ko bëggee woon, soxna Aïda Diallo noonu la ko bëggee. Kon jëmm yi ñun ñii di taalibe yi ci ndigal rek la ñuy wëy.
Waaw, moom li ma neex ci ñoom moom cantaaku ni moom ñoom ci ndigal rek la ñuy wër.
Ndigal jëfe.
Waaw, parce que balaa bi nekk suñu àdduna bi, mu nekk balaa boo xamee ne lu metti la, loo xamee ne lu diis la. Waaye tamit dañoo tënku ci ndigal rek ba ku nekk day toog sa kër, jàng ay xasida, wàcce kaamil, def berne. Comme que ñoom moom dañoo mën berne, macha Allah.
Moom seen loxo la koy.
Nee na ñoom ci kër gi sax cantaakoon ku ne, ñoom ña ngay togg.
Ndeysaan.
Di wàcce ay kaamil.
Macha Allah.
Soxna si nag dañoo yaakaar ni woon day def comme ni mu daan def, waaw, ak rumbaay boobu. Waaye tamit defee na ko ak silence. Parce que mu ngi ca Médinatu Salaam.
Ndeysaan.
Di jàng alxuraanam.
Ci biir njabootam.
Ci biir njabootam, di ñaanal Cheikh Béthio.
Ndeysaan.
Moom ku jara ñaanal la.
Muy soxna Aïda Diallo. Teggiwul benn yoon tànkam, moom ak ay rakkam, mën na ni sax moom ak ñetti doomi penda naar yi day duñu def lu dul di leen ñaanal Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay. Soxna Mati, bu ñu delloo tuuti ci ginnaaw diggante kii nga xamante ni que ni mooy Cheikh Béthio Thioune ak Serigne Saliou Mbacké. Ñu xool ñoom ñaar defar bi nga xamante ni que ni moom la Serigne Saliou Mbacké defar jëmm ji nga xam ne mooy Cheikh Béthio.
Waaw, parce que Cheikh Béthio xoola màggal Touba. Ñaatay junni nag lay jënd.
Yóbbu fa.
Yóbbu fa. Berneer bi lu nekk lay jënd.
Macha Allah.
Lu mu yor jox na ko Serigne Saliou. Ba ci màggalu Touba bi boo dee xool moom ci murit.
Ndeysaan.
Ah, ñi ciy jël pee ci la bokk de.
Est-ce que am na kum ci ex aequo wal sax? Parce que loxo murit boo nee loxo biir waa kër Serigne Touba, loxob Cheikh Béthio ma nga ca biir. Macha Allah, tabaarakallah, ñépp nag doon ngërëm loo xamante ni que ni àddina wërngal këpp dañ ko koy lancé ci jëmmi bopp. Mënuñu koo ñaanal, waaye dañ koy bàyyee jëmm jooju nga xamante ni que ni moom la jëloon léppam, daal di koy teg ci ay loxoom, muy jëmm ji di Serigne Saliou Mbacké. Teg na ko nag ci loxo yu wóor, ndax kooku mooy Serigne Touba. Teg na ko nag ci loxo yi nga xamante ni que ni ku fa teg sa bopp, gëm naa ni doo dagg ndaare. Ku fa teg sa bopp ca kanam rek lañ lay séentu.
Moo tax it Cheikh Béthio mu nga ca kanam.
Macha Allah, nekk googu mu nekk ci kanam, waa Sénégal suñ nee nangu leen. Nañu nangu soxna Aïda nekk ci kanam. War naa mën a nekk, ndaxte doon na jëmm joo xamante ni que ni pare na, dafa def engagement. Xam nga soxna Aïda, boo ko dee jàng, slogan am sax feeñ na ci. Muy wax lu tuuti, jëf lu bari. Ba pare mu am benn engagement boo xam ne moom la engagé wu. Te dafa am te aussi déterminisme bu nekk ci moom. Mu nekk jigéen wane ni man ñaari loxo mooy takk tubéy, waaye aussi ñaari loxo mooy takk sër. Ba tax na soo ko dee xool buy jëf, day mel ni góor moo taxaw.
Da ngay mel ni Waaw kay, li ma gën a marqué ci
Merci beaucoup. Du xool lenn loo xamante ni que ni ma ngi koy naatable, amul lu muy natt ba ci njabootu Cheikh Béthio. Am na ci ñenn ñoo xamante ni ay doomi Cheikh Béthio lañ, ay leeram lañ. Ñu déglu ñoom seeni témoignage ci jëmm ji nga xamante ni mooy soxna Aïda Diallo. Bi ñu waxtaanee ak ñoom, ñu ni ci gàmm gi la soriwul. Soxna si amul lu ma indilul.
Dëgg la.
Sama papa laa koy xoolee.
Dëgg la.
Di koo xamante ni doom la ci soxna ci Cheikh Béthio Thioune. Mu daan ni sama papa laa koy xoolee. Amul lu mu indilul. Dafa indi ba indi eau de javel.
Dëgg la.
Amul loo xamante ni que ni bàyyi na ko ginnaaw.
Comme ni ko Cheikh Béthio
te kooku mooy taawu Cheikh Béthio Thioune bu jigéen.
Wax boobu noonu bu ma marqué la, parce que nee na ko indil na ko condiment, comme ni ñu koy waxee ñoom. Indil ko lépp ba pare ci guddi ga tamit doomu Cheikh Béthio boobu ànd ak moom ci cant gi.
Macha Allah.
Seedeel ko nag, seede, waaw, seedeel bu rafet boo xamee ni dafa fës, moom làqatuwul.
Waaw nag Mati, fii ci jamono ak fi réew mi toll, kan mooy seedeel sa tante ju ndaw nag di ko seedeel lu baax? Ndax loolu bareeti na quoi.
Soxorul.
Ndeysaan.
Iñaanul. Bu soxoroon day noppi. Mais soxorul. Mu nekk, nee naa la njabootu Cheikh Béthio, Cheikh Béthio moo leen defaral boppam.
Ndeysaan.
Ñu nekk koo xam dañoo am taalibe. Di jëfe ndigal. Nekk ci seen biir di jëfe ndigal. Du ñu dépassé kenn. Cantaaku ni, xoolal cantaaku ni ni ñuy solo ak ni ñuy waxee.
Ak yiw gi ci ñoom. Ak cet gi ci ñoom surtout. Ba pare koo ci fëgg boppam yorewul, doxewul boppu neen. Ñoom ñëpp ay intellectuel lañ.
Jàng.
Ba pare alxuraan dañ koo maîtriser ak li nga xam ne mooy xasiday Serigne Touba.
Waa ci ñoom ñett bu ñuy jàng xaside sax duñ ko xool ku seen kuréel yi. Dañuy toog kuréel. Te fii Sénégal loolu noonu jafe na, mais ñoom dañ koy def.
Macha Allah.
Lépp rek nañ ko gërëmee Serigne Saliou.
Macha Allah, mu nekk jëmm joo xamante ne que nii da leen a defaral boppam. Waaye soxna Mati nag, waxtu wi daan ñuy xocc. Amuñu loo xamante ne que nii contentement lañ am. Parce que jëmm ji génn na fi ci baatin, génn fi ci zaahir, waaye ba tey mi ngi ci biir xol yi. Mën naa ni demul benn yoon. Tey jii dënnu cantaakun boo xaar Cheikh Béthio nga fay fekk ak jëmm ji nga xamante ni mooy soxna Aïda Diallo, di référence nag sunum réew. À travers le monde ñëpp bëgg ko. Ana lan mooy doon sa kàddu yu mujj ci direct bi nga xamante ni Xéwal TV def na ko muy spécial ci, merci beaucoup, spécial 17 avril?
Nee naa la ñoom rek ñoo ko yelloo ñuy def direct nii ci spécial 17 avril. Di tamit nuyu suñu kilifa kër gi di Serigne Bass Bamba.
Macha Allah.
Taalibeeb Cheikh kii Serigne Saliou boobu maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, bëgg Serigne Saliou, gëm ko nag, macha Allah. Di gërëm tamit suñu caméraman yi. Mais nag laataa may tëj rek damay gërëm soxna su tedd si.
Macha Allah.
Muy soxna Aïda, di ko ñaanal wér ak wérle ba nga xamee ni jiite moom metti na, waaye moom day jëfe ndigal. Solo gaa moom muy noppi. Ma nuyu, may gërëmaat yow ñi ma bokkaloon plateau.
Ndeysaan.
Ci 17 avril bii nii, macha Allah daal.
Waaw kay mbokk yi, mbir maa ngi noonu nag, spécial 17 avril en direct fii ci Xéwal TV. Waa Xéwal TV nag, yëf yi doon na, mën naa ne sax sunu yëf la, ndaxte soxna si am na fu ñu teg, waaye ñu nit am na fuñ ko teg. Macha Allah, tabaarakallah, ñu leen di gërëm, di leen jaajëfal ba beneen yoon. Jaajëf.